Dégg naa léegi Amath wax ko, lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Te ñun luñ ci mën a wax ak luñ ci mën a dox, nañ ko def, ndax man mi di wax yéen député la. Liñ def keroog kooku, ñun personnellement, représentant du peuple, du lu ñu rafetlu. Te man na ku ma xam-xam ni samay responsable dama koy jël. Man ku dul Yàlla ragul ma. Bu ñëwee assemblée, dañ koy war a voté, ndax réew mi dañu am seen identité, dañu am lu ñu gëm, am suñu gëm-gëm. Tubaab yi bu leen neexee sax am ci dëkk yi nga xam ne ay tubaab lañu, homosexuel yi ak ñooñu dañuy nekk ay président. Seen réew la, seen suñu yoon new ci. Waaye ñun dëkk ba nga xam ne presque 86% ay jullit lañu, dafa am la nga xam dañ ko war a gëm, di ko doxal, di ko bañ. C'est ça la réalité. Parce que man je suis maire, je suis député, su may wax nañ ko filmer, ndax man ragaluma kenn ku dul Yàlla. Te loolu moo fi am solo. Ñun li ñu gëm nekk ko, mais nañu ko bàyyi te Yàlla tax. C'est pas parce que yeneen dëkk étranger dañuy dimbali rek amul waruñu mën a xalaat, waruñu am suñu gëm-gëm, waruñu dund suñu diine. Ban réew lañ nekk ba nit ñi dañuy imposer seen vision, ba ñu naan Sénégal nii ngeen war a xalaate, nii ngeen war a xalaate? Lu mu laaj ci wax ak doxalin ak teg ko fi ñu ko war a teg, na ko nit ñi def pour que ñu voté loi bi. Fii góor jigéen am fi place, c'est ça la vérité. Baaxul te nañ ko dénoncé, def ko ni ñu ko war a defee, wax ko fi ñu ko war a waxee, parce que réew démocratie lañ nekk. Kenn ko am nga droit wax sa xalaat, loolu moo fi nekk. Te bu ñu ragal wax suñu xalaat, dañu ragal Yàlla mi nga xam ñun ñëpp moo ñuy dégg, di ñu wax, di xam ci lu ñu nekk. Man député laa, nañ ko bind ci journaux yëpp, Malick Fall àndu ci tey, àndu ci suba, te nañ ko wote. Loolu mooy dëgg. Te dëgg buy Sénégal yi gëm Sénégal, da nga ko war a wote, da nga ko war a xeex. C'est ça la vérité. Parce que peuple bi ñoo ñu yóbbu Assemblée nationale, ñu représenté leen fa. Kon mais lu ñu neex, lu ñu bëgg, moom la ñu war a def, loolu mooy jaadu. Mais newul fi seen bopp, newul fa benn coalition de parti politique. C'est ça la vérité. Te dénoncé naa ko fii, ndax réew mi laa bokk, sénégalais laa, jullit laa, amul place am fii. Ku ko def dañ laa war a atte, daan la ci ay peine. Ñu ne ñooñu ku ko fi def kenn waru laa atte. Ba réew lañ nekk bu réew ba nga xam ne presque 95% ay sénégalais lañ, ay jullit lañu. Ne leen ko dénoncé, wax ko fi ñu ko war a waxee, jooy fi ñu ko war a jooyee, parce que réew mi may nañu droit ñu wax, may nañ droit ñu wax suñu xalaat, may nañ droit ñu jooy fi ñu ko war a jooyee, may nañ droit lu ñuy bañ ñu war ko bañ, te Yàlla rek tax. Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam, parce que fii waxukaay la, te fii place la ba nga xam ne autorité la ba nga xam ne sañ naa fee wax. Te boo léegi ma demee Assemblée nationale, danaa ko fa wax fañ ko war a wax, parce que foofu mooy waxukaay. Te ñun dañu faa yóbbu pour loolu, yóbbu ñu pour défendre parti politique, yóbbu pour défendre benn coalition. Lañ ñu fa yóbbee pour défendre le peuple sénégalais. Nous sommes des députés élus par le peuple et pour le peuple.
Jërëjëf.
Parce que jërëjëf. Loolu laa bëggoon tey su ma ñëwee wax ko, dénoncé fii, parce que loolu foofu lañ toll, mooy actualité. Parce que lii buñ ci xeexul, ëllëg lu ñëwaat xamul fi ñu koy xeex. Nañ ko teel a kar léegi.